أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا. أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا.
Kon ba tey nu fas yéene ànd ak yéen ci téere bii di Irwaawu Nadim min asbi xubbil Xadim. Nu fas yéene dugg ci bunt bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin Diop mi ngi ciy leeral nekkuk Sëriñ Tuubaa ci Njaaréem ginnaaw bi mu jógee ci yéen Jolof. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na Sëriñ Tuubaa ngi jógee ci yéen Jolof ci waxtu njël jëm Njaaréem ci bisub samedi 23 ci weeru Tamxarit ci atum 1330 dëppook atum 1912. Nee na mi ngi jullee suba ci fu jege Tuubaa, ginnaaw ba dafa jóge wuti Daaru Alimul Xabiir muy Ndaam ca taalibeem ba di Sëriñ Abdourahman Lo mi nga xam ne ci moom la doomi Sëriñ Tuubaa yu mag yi mokkalee alxuraan. Nee na foofa la fanaan ci Sëñ Ndaam ba mu xëyee ci bisub altine ba ci la sëriñ bi dem Njaareem. Mi ngi àgg Njaareem ca guddik talaata ga dëppook 26 ca Tamxarit wa. Sëriñ Mat Lamin ne bi Sëriñ Tuubaa ak seen Njaareem ñi ngi ko dalaloon fu jege fi commandant de cercle bi nekk, te jamono jooju tamit kër chef de village bu Jurbel bi mi ngi woon ci geneen wet gi. Nee na foofu ñu dalaloon sëriñ bu mag bi mooy tolloog fi école régionale bi nekk tey, féete woon ca penkub dëkk ba. Kon école boobu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop di wax mi ngi Jurbel ba tey, mooy école primaire bi ñu tuddee léegi Ibrahima Thioy te féete ginnaaw kër gu mag. Kon loolu sëñ Mat Lamin wax ko ci téere bi, waaye ngir leeral ñi nga xam ne rek dañoo bëgg a xam fu école bi nekk ba léegi. Kon buñ ñëwaatee, sëñ Mat Lamin nee na sunu sëriñ bi di doomi Sëriñ Touba muy Sëriñ Ibrahima Mbàkke, nee nañ mi ngi gane àdduna ci jamono yooyu sëriñ bi nekkee Njaareem ci weeru diggu gàmmu ci atum 1330 dëppook 1912. Nee na ci weeru gàmmu atum 1331 di 1913, ginnaaw bi Sëriñ Touba jógee foofu ñu ko dalaloon ci wetu école bi, ci lañ ko sancal kërug boppam ci tund wa. Sëriñ bi toxoo fa, tuddee barab booba Buqaatal Mubaarakata, muy pàkk bu barkeel, muy fii tey kër Sëriñ Touba gi nekk ci Njaareem. Sëriñ Mat Lamin nee na ci 23 ci weeru korite ci la sunu sëriñ di doomi Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gane àdduna foofa ca Njaareem ci atum 1332 dëppook atum 1914. Sunu sëriñ bii di Cheikh Abdoul Xaadir Mbàkke moom mi ngi ganee àdduna ci guddi àjjuma ci tam xarit ci atum 1333 ba tey di atum 1914. Sunu sëriñ Cheikh Saalih Mbàkke radiyallahu anhu moom mi ngi gane àdduna ci diggu tabaski ci 14 ya ca atum 1333 dëppook atum 1915. Ci juróomi fani koor ga ci atum 1335 di atum 1917 ci la sunu sëriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul mi bokk ak sëriñ Abdou Lahad ñaari wayjur gane àdduna. Sunu sëriñ bii di sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Touba mi ngi gane àdduna ci weeru tabaski ci atum 1335 di atum 1917 ba tey. Ci atum 1343 di 1924 ci rakki gàmmu ci la sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada Xaadimu Rasuul gane àdduna. Sëñ Mouhamad Lamine nee na Sëriñ Touba ngi tàmbalee liggéeyub jumaay Njaareem ci guddig dibéer ci weeru rakki gàmmu ci atum 1335 di 1917, waaye nee na fàtte na nag ci ñaata fan yàlla ca weer woowa. Nee na Sëriñ Touba moo rëddal boppam jumaa ji ci tànku boppam bu barkeel ba. Bi ma ko rëddee ba noppi nag ci lañ tàmbalee liggéey bi, gas fondation bi. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na ci at ma ca topp di atum 1336 dëppook 1918 ci atum tubaab, ca weeru maamu koor wa di bisub altine ci la Sëriñ Touba tàmbalee tabax jumaay Njaareem ji. Nee na sëriñ bi moo dugal boppam ci biir pax mi xubba bi war a nekk. Sëñ Maxtaar Bintaloo nekk ci wetam, yore bool boo xam ne mi ngi def ciment ak suuf. Sëriñ Touba tibbal boppam ciment bi ci turel bi mu yoroon, daldi wax bismillah, daldi dóor turel ba fa mu ko war a teg, tàpp tàppal ko ba mu jekk, jël ab mool teg ci kaw ciment ba, daldi jël pekk bi wax bismillah, dóor ko ci kaw doj wi, daldi jàng aaya bi nga xam ne sunu borom mi ngi ciy nettali Seyduna Ibrahima ak doomam Seyduna Ismaila alayhim salaam ba ñuy tabax Kaaba ga, di ñaan Yàlla nangul leen seenub liggéey. Mooy li Alxuraan di wax naan: wa iz yarfa'u Ibrahima alqawaacida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Bi sëriñ bi jàngee aaya bi ba noppi, dafa daldi dandu tuuti fa mu nekkoon, naafila ñaari ràkka, daldi ñaan. Sëriñ Mat Lamin nee na liggéey bi diirub 9 at ci ati jullit ci la tabax bi di soog a noppi ci nekkuk Sëriñ Tuubaa ci Njaareem. Bi jumaa ji noppee nag Sëriñ Tuubaa julli na ci ñaari julli it. Ñetteel bi nag laay natable, waaye ñaar yi moom wóor na ma. Waaye nag sëriñ bi mësu cee julli jullik àjjuma, te loolu sax Sëriñ Mbàkke Buso leeral na ko. Sëriñ Mbàkke nee na li waral Sëriñ Tuubaa mësta jullee àjjuma ci jumaay Njaareem ji, sëriñ bi daf faa mësta yéene sax. Maanaam loolu mooy Sëriñ Tuubaa dafa jàppe woon boppam rek koo xam ne ku fa tubaab yi téye la rek mu nekk ci résidence surveillée, waaye suñ ko bàyyee woon boppam rek su dee ak suba du fa yendu, su dee guddi du fa fanaan. Sëriñ Mat Lamin nee na ki njëkk a julli àjjuma ci jumaay Njaareem ji mooy Cheikh Ibrahima Faati radiyallahu anhu, ginnaaw ba mu ci dëppoo ak Sëñ Mbàkke Buso ak doomi Sëriñ Tuubaa yi ak lenn ci magi murid yi, ndax booba ñoom ñoo ñu nekkoon Njaareem amoon nañ yéene dëkk ba. Sëriñ Mat Lamin nee na Sëriñ Tuubaa dafa joxoon ndigal magi murid yi ñu sanc foofu ci Njaareem nekk fa ak moom te bàyyi seenu njaboot ca àll ba ñuy liggéey. Su ko defee luñ liggéey ci nawet bi indi ko Njaareem di ko dundee foofa. Ba mag ñi defee noonu nag mu mujj Njaareem dund lool, doon dëkk bu xumb, bari ay nit, am ay jàkka ak ay daaray Alxuraan ak i daaray xam-xam. Nee na waa daaray kaamil nag ñoom bis bu ne dinañ jàngal kaamil Sëriñ Tuubaa ñeenti yoon. Buñ jullee suba dinañ jàng kaamil bi ñaari yoon, buñ jullee tisbaar dinañ ko wàccee benn yoon, buñ jullee tàkkusaan it dinañ ko wàccee benn yoon, te guddik àjjuma gu jot dinañ wàccee kaamil bi juróom-ñaari yoon. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na kaamil yooyu nag man de xawma lan la ci Sëriñ Tuubaa jubloon, waaye daal yaakaar naa xëy na sëriñ bi dafa bëggoon rek jullik farata guy dem gune yóbbaaleel ko kaamilu Alxuraan. Te boo xoolee ñeenti kaamil yi nga xam ne moom la ñuy wàccee ci bis bu set, manees na koo séddalee li tàmbalee ci jullik suba ba ci jullik timis. Juróom-ñaari kaamil yi ñu daan jàng guddik àjjuma gune it boo ko xaymaa day taxawee juróom-ñaari julli yi war a am ci semaine bi. Mu ne lii nag dama koo yaakaar rek, waaye la ca Sëriñ Tuubaa jublu moom mook Yàlla rek ñoo ko xam. Sëriñ Modou Lamine nee na ñi daan bindal Sëriñ Tuubaa nag ñoom mooy ñi nga xam ne seenu mokkal day wér te seen loxo rafet. Bu ko defee kenn ku ne ci ñoom 3 weer yu ne war nga koo bindal ab kaamil, wala sax muy ñoo xam ne seeni loxo dafa nuroo, mu boole ci ñaar wala ñett wala mbooloo ñuy séddoo kaamil bi ci seen biir, ku ne bind ab xaaj, weer wu jot ñu jébbal ko kaamil ba. Loolu nag mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak sëriñ bi ci biir Njaareem ci Buqaatul Mubaaraka. Bokkul nag ak yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom saa su ne ñu ngi koy bindal kaamil yi di ko ko indil Njaareem. Ba tey loolu it bokkul ak ñi nga xam ne dañoo féete woon di bindal Sëriñ Tuubaa ay kaamil di ko indil mu leen di fay, muy naari gànnaar yi ak nit ñu ñuul ñi nga xam ne weer wu ne di nga gis ci kër Sëriñ Tuubaa ay téeméeri téeméeri kaamil yoo xam ne yu koy dikkal lay doon. Lu bokkul ak kaamil yi muy wecceeku ci xeeti kaamil yi ñu móol yi. Nee na am na bis boo xam ne man ci sama bopp fekkee naa fu Sëriñ Tuubaa wecc ko lu mat 80 kaamil ci benn bis. Te Alxuraan ji kat bokkul ak ba tey téere xam-xam yi nga xam ne daf ko daan jënd saa su ne di ko bàyyi ko fu ne, muy téere yuñ móol wala téere yuñ bind mbindum loxo. Ndax sëriñ bi moom daawul delloo ab téere ak nu téere ba mën a mel, doonte sax day téere boo xam ne amoon na ko ba noppi, du tee boo ko indee di ko ko wecc da koy jëndaat. Nee na ci loolu sax ci lañ xamee ne ndeke sëriñ bi téere yooyu muy jënd lu ci ëpp da cee jubloo dimbalee ki koy jaay rek te bëgg koo suturaal, mooy tax mu koy jënd. Lu bokkul ak nag yeneen ndimbal yi nga xam ne moom la daan defal ñiy yalwaan ak néew ji doole yi nga xam ne daa dëkkoon ci di leen jox saa su ne. Benn bés rek daan na ci joxe ay junniy junni yu bari, day dem sax ba àgg ci di jox ñi woomal di ay boroomi daraja. Sëriñ Mat Lamin nee na bokk na ci kéemaani Sëriñ Tuubaa yi kéemaan goo xam ne bët gis na ba tàyyi waaye mësta gis lu ne mel, nopp dégg na ba tàyyi waaye mësta dégg lu ne mel. Ndax ci atum 1342 muy 1924 ca 26 fan ca weeru koor wa, Sëriñ Tuubaa daf ñoo dajale nun mboolem bindkat yi. Mi ngi yor say wu rëy wu def ay kayit yu weex. Daldi nañu xam ngeen lu ma bëgg tey? Ñu ne ko déedéet. Sëriñ bi nañu kayit yi ma yor de dama bëgg ngeen bindal ma ci ab kaamil balaa weeru koor wee jeex. Te fekk booba 3 wala 4 fan rek moo des ci koor gi. Sëriñ bi nañu ndax mën ngeen ko? Nee nañu ne ko waaw Mbàkke dinañ ko man kay. Sëriñ bi nañu kon ay ca bopp jël leen kayit yi te ngeen tàmbale. Borom Irwaa nee na ñu daal di jël kayit ya séddoo ko ci suñ biir, ku ne ci ñun jël lam man. Am na ñoo xam ne dañoo jël ñaari isib bind ko, maas ko, suqi ko, def lépp lu ci war ba mel na mu war a mel ci benn bés bi rek nag. Am ci ñeneen ñoo xam ne it ñoom xëy na sax mën nañoo bind ñaari isib de, waaye buñ ko bindee ba noppi Dañuy jox keneen mu maas ko. Noonu daal lañ ko séddoo, kenn ku ne ci nun jël ca la nga mën a def. Boole ci nag kenn ku ne fa nga war a tàmbalee ak fa nga war a yem day tolloo kepp kem la nga yor ci ay kayit, du ëpp du yées. Ni mbind mi di toll it ñoom ñëpp koy bokkale, du am yu dijj ba ëpp wala yu sew ba ëpp. Xët wu nekkit lim ba ca war a nekk ci ay bind du yées du manqué. Sëñ Mat Lamin nee na nii daal lañu diisoo ci sunu biir ba dëppoo ci ñun ñëpp, ba nga xam ne bu kaamil bi noppee rek day mel ne kenn nit moo ko doon bind. Nee na waaye Yàlla sunu borom dimbale nu ñu defee ko noonu ba keroog ci bisu seenu bu njëkk ba ca waxtu tisbaar ci lañ noppi ci kaamil bi, nu jébbal ko borom Tuuba. Bi Sëriñ Tuuba xoolee kaamil bi gis mu mel na mu mel ak niñ ko lotaabee, saytu ko ba lépp rafet lool, mel na kenn nit rek moo ko bind. Sëriñ bi bég ca lool, bég mu jéggi dayoo, daldi nañu ndax mas ngeen a dégg ku bind wala mu bindloo ab kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu daldi sant Yàlla lool nag, daldi ne alhamdulillah anni laa udii'u amala aamilin minkum. Loolu nag alxuraan la, mi ngi nekk ci suuratu Ali Imran. Sunu borom di ci wax naan man Yàlla duma sànk jëfe kenn ci yéen, maanaam lu waay def rek loolu laa koy fay. Sëñ Mat Lamin nee na ba tey am na mbir mu yéeme mu mel ni daa tombe nag, ndax dafa am bés ci at yee weesu ma yër benn téereb siira, yaakaar naa sax téere bi Zaadal Maadi fi hadi xayril ibaadi la tudd. Bi ma ko yër nag ba àgg ci saxaaba yi daan bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su wax yu masaa ñëw ci moom ak daan ko bindal bataaxal yim daan yónnee, bi ma wàññee seenub lim ñu toll ci 16. Nee na fa saasa rek mu mel ne dañoo def ci sama xel ñi doon bindal Sëriñ Tuubaa kaamil boobee ca 3 fan yooyu ca weeru koor ga. Ñoom it ma xool seenub lim ñu doon 16 yam képp ak limu saxaaba yi nga xam ne ñoo daan bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu nag yéem ma lool, ci laa jël sama xalima def ay bayit ci saxaaba yooyu, kenn ku ne ci ñoom ma tawassul ci moom ñaan Yàlla ci dara jaam. Noonu it laa ko defee ci tur yi ñi nga xam ne ñoo doon bindal Sëriñ Tuubaa ca weeru koor woowee. Mu ne nag dafa am kenn ci mbokki taalibe yi koo xam ne dafa sotti woon sama mbind moomu, waaye nag moom bi mu koy sotti way ya ma defoon ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi ko daan bindal rekk la sotti woon. Sëñ Mat Lamin mu ne ba tey it ca téere booba gis naa ci mu indi tur yi ñi nekkoon ci kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam te daan ko liggéeyal. Ma xool ñoom it seenub lim mu toll ci 9 nit yoo xam ne kenn rek moo cee jigéen, muy Barakatu Ummu Ayman. Bi ma xoolee tamit ñi nga xam ne ñoo nekkoon kër Sëriñ Tuubaa te daan ko liggéeyal ca koor googu, ñoom it seenub lim toll ci 9, waaye 9 ñoo xam ne it kenn rek moo cee jigéen, muy soxna Awa Sarr mi nga xam ne jéebéerub sëriñ bi la woon. Ci laa defee ay bayit nag ci ñaari kuréel yooyu, muy 9 ñi daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci këram ak 9 ñi daan liggéeyal borom Tuubaa ca koor googee ca atum 1924. Kenn ku ne ma tawassul ci moom ñaan Yàlla ci darajaam. Sëñ Mat Lamin nee na waaye ba tey mbokkum taalibe moom nga xam ne moo sotti woon sama mbind ma sottiwaat na mbind mi, waaye bi mu koy sotti nag sottiwul la ma bindoon ci ña doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa yem rek ci 9 ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mu ne Yàlla nattu ma nag loolee ma bindoon ca saxaaba yi daan bindal yonent bi ak ñi daan bindal sëriñ bi ak ña ko daan liggéeyal ak ñi daan liggéeyal sëriñ bi, loole lépp nag Yàlla daf ma lakk. Moo tax nag loolee sama mbokkum taalibe ma sotti woon loolu rek laa jot a am, moom laa leen di indil fii ci téere bi. Mu ne kon nag lii mooy la ma wayoon ci waa kër Sëriñ Tuubaa yoo ko daan bindal ci weeru koor woowee ci atum 1924. Mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Qaala Muhammadul Amin Jóob ad-Daganiyu naaziman li asmaai katabati Cheikh al-Xadimi ama nazmihi muhaadiyan bihim katabata nabii sallallahu taala alayhi wa sallam kama fi zaadil maadi. Wa billazina baayacu xayra alxadim wa katabu lahu wa ardawu alxadim habli mubaayacatahu xaqan kama yarda liman baayacahu wa xakkama bilandariyi saaxibi tabshiri muhammadil mawsuufi bitabbil bashiri habli bushaaratin tuniiru xaladi axdu biha bushaaratan li baladi wa ansini bihi siwa maxtartali muctasiman bi kulli xayrin xiirali wa hablahu fiika wa fil xadimi munan fuaadihi maa taqdimi. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeem ñi nga xam ne dañoo jaayante woon ak Seexul Xadim te daan ko liggéeyal, nga may ma jaayante gu dëggu gu nangu ci anam ya mu gënee. Mu daal di koy tàmbale nag ci ki njëkk di Muhammadul Bachir, mu dëkkoon Ndar. Mu ne ko yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeem Muhammadul Bachir mi nga xam ne ci waa Ndar la bokk, nga may ma mbégte moo xam ne day leeral sama xol ba ma mujj di mbégum réew mi, te nga fàtteloo ma lépp loo ma tànnalul.
Ba ma jàpp ci li nga ma tànnal ci darajey Muhammadul Bachir moomu. Te moom sëñ Basiiru moom yi nga may ko lépp lu mu bëgg ci yow Yàlla ak lépp lu mu bëgg ci Sëriñ Tuubaa. Waliyakun yaa rabbi bi ta'mini bi abdihi Muhammadil amini muammiran bihi fuaadi bi fikar yurdika anni abidan maa shukar wahab lahu taalluqa saxiixa bi man bihi qutta lahu saxiixa. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb Muhammadul Amin nga defal ma ak mucc te nga dundal sama xol ci lépp luy tax nga gërëm ma, te may ma ma sax ci di la jaamu ak di la sant, te may ma ak jàpp ci Sëriñ Tuubaa bu wér. Muhammadul Amin moomu nag boppam la ci jublu. Mu ne wa bi sharifiyil mafatimi alxabir muridihi almawsuufi bilfadli alkabir karrim fuaadiya bi xusni alxulqi manfaatan tabxa li kulli alxalqi wa xassin alfahma wa xassin qawli li kulli man faawadatu yaa za tawli wa kun lahu bi nayli ma qad amala min xayray daarini naylan kumala. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb dongab Sëriñ Tuubaa bi tudd ma Faatim, nga teral sama xol, rafetal samay jikko, te ma des di njariñ ci mbooleem mbindeef yi, te nga dolli ma xel mu rafet ak dégg gu rafet ci képp ku may waxal, te nga may sëñ ma Faatim ci boppam lépp lu mu yaakaar ci wiiw àdduna ak alaxira, Yàlla nanga ko defal. Yaa rabbana bi xurmati daymaani muhammadil xayri aqil amaani kun lii bi xalbin wa lisaanin salima min alxana wa bitiraacin ulima wa an ulaazima tuqaa wal amala bima bihi tulxiquni bilkumala wa hab lahu minka ridan wa aafiya tasxabahu ilal jinaani baaqiya. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb Muhammadul xayri mii bokk ci waa Daymaan, nga may ma ab xol ak làmmiñ wu mucc ci lépp loo bëggul, te nga may ma ak sàmm tey taqoo ak lu Yàlla gërëm ak ragal Yàlla ak def lu baax ba àgg ci waay mat ya. Te moom Cheikh Muhammad mii kat nga may ko ngërëm te defal ko jàmm ba àjjana. Mu ne wa bi samiyihi muridihi alxalim najli Suleymaana Sëriñ Jóob assalim habli dawaamal xubbi wal ihsaani wal fatxi fi tilaawati alquraani wa safxi wal iraadi an gayri jamil wa an muqaarabati mufdin li xumuul wa an muqaarabati mufdin li xumuul wa sux ilayhi barakaati daaima bi safi umrin maa xusnil xaatima. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb turandoo Sëriñ Tuubaa wi tudd Sëriñ Jóob muy doomi Suleymaan Jóob, nga def ma ma sax ci di la topp ak sax ci di rafetal, te nga defal ma ak fatxu ci jàng alxuraan, te nga def ma dummóoyu bépp safaan. Te moom Sëriñ Jóob nag nga defal ko barke bu sax ak dund gu sell ak mujj gu rafet. Wa bil murid Ibnu Saidi Njaani muxtaarihil maaruufi kal marjaani habli dawaama sumti amma la yufiid wa nutqa bil mufiidi waj'alni mufiid waliyahab widaada kulli man dara zaatiya aw samiani bilasdira wa aslixi dunya lahu wa diina wa awlihi ajral mujaahidiina. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb murit ba ñuy wooyee Maxtaar Ñaan, nga defal ma ma sax ci noppi ci lu amul njariñ, tey sax ci di wax lu am njariñ, te nga def ma may kuy jariñ ñépp, te nga defal ma képp ku ma xam wala mu dégg ma rek na ma sopp ngir Yàlla. Te Sëriñ Maxtaar Ñaan mii nga yewenal diineem ak àddunaam, te nga may ko yoolum ña doon jihaat ci yoonu Yàlla. Wa bi aqiihi wa shaqiiqihi al abar Ahmada binta zi salaahi al mu'tabar habliya xilman wa fuaadan wasia xata akuna sayidan muttasia wa habliya nashaata wa tawaadua wa sabra wal tusaffi lil mawaadia wa axyihi yaa rabbi xayra mahya waj'alhu baadu fil jinaani yaxya. Mbokkum Maxtaar Ñaan moomu it di Ahmadu Binta Ñaan, yow Yàlla, Yàlla na nga ma may ci barkeem ak lewet akuk yaatu ba ma doon sang bu jeexalul dara, te nga defal ma ak cawarte akuk toroxlu, te nga sellal samay barab. Te moom sëñ Ahmadu Binta mi Yàlla na nga ko may mu dund dund gu gën ci dund yi, te nga tàbbal ko àjjana. Thumma bibnil faadilil kataabi ma jëmb Silla bahjatil kutaabi xul bayniya dahra wa bayna ma yasu fi sirri wal jahri wa ma yuwaswisu wadrib xijaabal xifzi bayni abada wa bayna kulli taalixin lan yabuda wa suqlahu yaa rabbi fi daarayni barakatan taxmi anil aarayni. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb ma jëmb Silla nga dox sama digg ak lépp lu ñaaw ba faw ak lépp luy jaxase am xel, te nga defal ma kiiraay sama diggante képp ku fetteerlu. Te sëñ ma jëmb Silla mi it nga defal ko barke bu koy aar àdduna ak alaaxira. Thummata bil badri bni muxtaaril alam ahmada lakin xadduri bi moor xalim habliya kawni zinatal quraa'i waliyahab barakatal iqraa'i wa himmati lima yazidu zaahiri wa baatini ali bi xalbin taahiri.
Wahab lahu yaa rabbi ilman wa amal wa adaban yati bi kulli ma amal. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb doomi Maxtaar ji nga xam ne weer la woon te ñépp ràññee ko, turam dëgg di Ahmadu te gën a siiwe ci Moor Alima. Yàlla na nga ma def may taarub jàngkat yi, te nga defal ma barke bi nekk ci jàngale, te nga yëkkati samay yitte ci lépp luy rafetal samay mbir zahir ak baatin, te nga may ma xol bu laab, te nga defal sëñ Moor Alima mii xam-xam bu ànd ak jëfe ak i teggin yu koy àggale ci lépp la mu bëgg. Thumma bi najli Ahmad al Muxtaari Ahmad Xawwa Sayyidil Muxtaari habli salaahan habli salaahan maa waraahu fasaad maa qabulin laa yudaanihi kasaad kulla aybin xad yacuuqu an salaax annimxuhu xatta yaduumu lil falaax wa judlahu bi kulli ma yahwaahu minka wa fi rida adim hawaahu. Nee na yow sunu borom, ci barke bi Ahmadu Awa mi nga xam ne mooy doomi Ahmadul Maxtaar, maa ngi ñaan nga may ma ak defaru gu yàq dootul topp mukk, te nga nangul ma te fegal ma bépp sikk buy gàllankoor ndax ma amuk texe. Te moom sëñ Ahmadu Awa mi nga may ko lépp lu mu bëgg ci yow Yàlla, te nga defal ko bëgg-bëggam yépp muy sa ngërëm. Wa billadi qaraa summa lajaa Muhammadil mansuubi naxwa wajjaa adim lisaani fi maqaalil xayri fi kulli waxtin saamitan an dayri wa shahiran bayna al wara dikri bila ijalatin shuhrata xayrin faqbala wahab lahu munaahu fi tihi wa fi tilka mudaafan li jamaatil wa fi. Nee na yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb Muhammad mii dëkk wajja, nga may ma ma sax ci di wax lu baax saa su ne, tey noppi ci lépp lu dul noona, te nga siiwal sama tur ci lu baax ba ñépp xam ma ci lu dul may wër fu ne, te nga may ko moom sëñ Muhammad moomu lépp lu mu bëgg àdduna ak alaaxira, te nga boole ko ci mbooloo mi Sëriñ Tuubaa gërëm. Wa bibni Ahmad ibni Warqa siini Ahmada kan zil xasabil masuni habli iffatan wa kulli nazafa min kulli ma yudannisul munazafa waltaqinil xalata habli xilman yuxlidu li maa kulli shaxsin silma waltumtiran alayhi muznal barakaat taduumu fi sukunihi wal xarakaat. Nee na yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb Ahmadu Kan mii doomi Ahmadu bnu Warqa ma dëkk siin, nga may ma ak fegu, te nga setal sama lépp ci lu tilim, te nga fegal ma njuumte, may ma ak lewet goo xam ne ci lay ànd ak ñépp, te nga sotti ci kaw sëñ Ahmadu Kan mii tawu barke yuy sax ci moom saa su ne. Bi Ahmad al matluwi bismi saaxo man lam yudannis arduhul aw saaqu habli bashashatan taduumu laa abuus yashiinuha da'ban li wajhiya labuus wal tajcalan nii furxatal jiraani wa furxatan li jumlatil aqraani wal tajcalanhu za xayaatin tayiba wal tajcalan mawtatuhu mutayiba. Nee na yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb Ahmadu Saaxo mi nga xam ne mësta tilimal ab deram, nga may ma xar kanam gu belli guy sax ci mbég saa su ne, te nga def ma may mbégteem samay dëkkandoo ak sama maas, te nga defal sëñ Ahmadu Saaxo mi dund gu teey te ak faatoom it sedd guyu. Wa bil musawwadil fatan nafisi Ahmada man alamuhu Moor Siise habliya an laa arfaa rijla ila gayri ridaaka yaa xafiisu yaa ilaa wa zahidan nii abadan fi gayri ma yurdika anni zuhda man qad ukrima wa hab lahu idmaana ma tardaahu xataa yaxuusa kulla ma yardaahu. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb Moor Siise, nga may ma ba duma yëkkati sama tànk mukk ci lu dul sa ngërëm, te nga defal ma ak dëddu ci lépp loo gërëmul, te nga defal sëñ Moor Siise mii mu sax ca la nga gërëm. Wa bibni Muxtaari lazi bi shamsi luqiba bayna xawmihi ka shamsi afni fuaadi fi ka za xayaati baaqiyatin bika wa zaniyaati wa saxiran lii ru'asaa wajcali jamiahum fiika ahibati faali. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb doomi Muxtaar ji ñuy wooye ash-shams, ndax moom de daa meloon ne ab jant ci aw nitam. Yàlla na nga ma may sama xol ak sama dund ak sama yéene lépp jeex tàkk ci yow Yàlla, te nga tàggatal ma kilifa yépp, te nga boole ma ak ñoom ba ñu soppante te Yàlla rekk tax. Wa bittaqiyil saalixil mujtanibi kulla qabihin Ahmadu bnu Zeynabi habli tuqan wa waraan wa sidqan fi kulli xayri rumtu fiika sidqa wa janniban qalbiya xubba dunya xubban yadurru man araada alfanya wa wajjahnu bi quyurin tazari sakbal mazuni dahra xayra musdari. Nee na yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb Ahmadu Saynabu mu ragal Yàlla mi te baax lool tey moytu lépp lu bon. Yàlla na nga ma may ak ragal Yàlla akuk sàmm akuk dëggal ak way ci lu baax luy tax ma bokk ci sa ñoñ, te nga soril ma ak bëgg àdduna ci sama xol. Te moom sëñ Ahmadu Saynabu mii nag Nga may ko yiw wu bari waraw aw waame wudul jeex mukk. Thumma bi Usmaan allazi bi Demba Keb yudaa tawalla nii wa jannib nil nukab wa kun ilaahi dahra lii bi sawni min kulli ma yushiinu nii ka xaw ni wahab lahu yaa rabbi lil jinaani salaamatal badani wal janaani. Nee na yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barkeb Usmaan mi ñuy wooyee Demba Kebe, nga yoral ma samay mbir, soril ma ay tiis, aar ma ci lépp lu bon, te nga musal ma ci ak wor, te nga may sëñ Demba Kebe ak mucc ci aw yaramam wala ci ab xolam. Laqad xasaftu fudalaa kataba min almashahiri ulaati martaba walam yakun tarki li don fi aqdi lakinnama sharattu jaabi naqdi. Yaa rabbana bi jaayihim jamia kulli duaai abadan samia wahab lana minka ridan wa marhama wa xassinan li kulli minna maxtama bi jaahi ahmada xadimi ahmada salla alayhi man baraahu sarmada wala li wa sahbi zawi taxaabubi fiika li wajhika bila tasaabubi ma xaaza ma talaba zu tawassuli bil wasilina lil jamilil mursalin. Kon foofu la way yem, muy way yi sëñ Mouhamadou Lamine Diop jagleeloon ña bindaloon Sëriñ Tuubaa kaamil ba ci ñetti fan yooyee. Mu ne nag am na sax ñeneen ñoo xam ne daan nañu bindal Sëriñ Tuubaa, ñoo xam ne bokkut ak ñii ma indi fii ci bayit yi, waaye nag li tax mënuma leen indi ñoom ñooñu, dama sartonte woon ak way yi indi fi ñi nga xam ne ñoo bindoon kaamil ba ci ñetti fan yooyee ci atum 1924. Mu daal di ñaan Yàlla nag ci daraja gaa yu baax yooyu yépp sunu borom nangu ak ñaanam, ñaan Yàlla may nu ngërëm ak yërmande ak mujj gu rafet ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ñaan Yàlla dolli xéewal ak jàmm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
وبكلام اشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم، وبتواليفي أنر قلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. وصل يا أكرم سرمدا على من اصطفيت وهديت فعلى سيدنا محمد وسلم، والآل والصحب ولارفع كلمي، وارفع حروفي بشكر وقبول، وأيس الشيطان مني والقبيل. وصليا وسلما سرمدا على النبي والرسول أحمدا وآله وصحبه، وهب لي ما فيه يرغب الكرام قبلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.